Bismillaahi may wayaat ki may wayloo ma jañaat ci way nak Seex Jabel Sey la woori daawasul jalaal. Bismillaahi may wayaat ki may wayloo ma jañaat ci way nak Seex Jabel Sey la woori daawasul jalaal. Seex Jabel am na ngërëm dellu si daaru fii fi këram, waat naa ni nag ku mu gërëm ti waale daari dun la yërëm. Seex Bamba nag da ko gërëm teg cey mbiram da ko xorom. Añ baa ngi tey ñépp tiim, añ leena añ mu di mbégam. Sa waay du ñeewaayi keneen, kenn du la daaji wut leneen. Jàpp la mooy jàpp yonen bila taab wala anin. Julli moom du deñ di jooy, fum tollu nag di yuuxu wooy. Ramadan ñàkk na waay, miskini daaru ñàkki baay. Jasakala waaw yiw, ndam la ku nekk ni ko siiw. Alhamdu kon sant nu war, nun noo ngi sant bay sikar. Jasakala waaw yiw, am la ku nekk ni ko seew. Alhamdu kon sant nu war, nun noo ngi sant bay sikar. Omar taxaw na ba beneen, mu yesalaat waxaat leneen. Ndax Seex Jabel Sey mbiram du jeex, te doo ko seet ba gis ca teex. Ndax Seex Jabel mbiram du jeex, te doo ko seet ba gis ca teex. Addi Cheikh Jabel Sey.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihim wa sanna bi sunnatihim ila yawmi din. Mbokki KTV religion, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool ci teewaay bi ngeen xam ne teew ngeen ko fii ci Daaru Sey, ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy màggal suñu maam di Cheikh Jabel Sey. Ñu am ci mbégte lool, at mu jot dañ leen di gis ngeen ciy teew, di ci teew teewaay yu am solo. Te it képp ku dem ci internet bi, rawatina YouTube, dana gis liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci li ñu dajale fii tey, muy bésub Cheikh Jabel Sey, di bés boo xam ni bu yàgg la, bu am cosaan la, bés la itam boo xam ni bu màgg la ci askan wi, te it bu ñu fonk la. Ki nga xam ne moo ko waral mooy Cheikh Jabel Sey, bokk ci mag ñi nga xam ne am nañu ngërëmal Serigne Touba. Ndax boo demee ci téereb Cheikh Moussa Ka bi muy wax ne Matlabul Xaajaat fi nazmi shuyuxi ma zawjaat, bi muy tudd sang yi nga xam ne am nañ ngërëmal Serigne Touba, bu ngeen demee da ngeen cey fekk turu Cheikh Jabel Sey. Ndax da ngay dégg muy wax ne seexal na Moussa Sey, Serigne Jabel Sey, Bamba taxoon ku sey ca kër ya doo fay. Muy loo xam ne liggéey la boo xam ne moo ko liggéey ba Yàlla dimbali ko mu am xéewal googu nga xam ne tey moo waral lii. Di woon jëmm joo xam ne itam moo sanc Daaru Sey. Ñoo ngi ñuy wax ni bi mu koy sanc indaale na fi ñetti soxna, muy loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la. Mag ñi ñu ngi koy natt ci atum 1900, ndax doom ji fi jëkk a gane àddina sorewul foofu, di suñu maam Daam Sey. Ñi ngi wax ne 1906, ñi naan 1904, waaye lu mu ci mën a doon rek, doom ji nga xam ni moo jëkk a feeñ fii ci Daaru Sey mi ngi tudd suñu maam Daam Sey bu Njaareem, nga xam ne ñoom ñaar lañu boole fii ci barabam. Muy jëmm joo xam ni itam ku amoon ay may la, Ndax Yàlla suturaaloon na ko lépp lu Serigne Touba mas a bëgg rek dugal na ci loxoom. Fekk na Serigne Touba njaareem, fekk na ko itam Mauritanie, fépp fu sëñ bi mas a nekk rek fekk na ko fa. Liggéey bu sëñ bi mas a yëkkati itam dugal na fa loxoom. Ba ci jumaay njaareem ji bi ñu koy liggéey, mag ñi ñu ngi ñuy wax ni def na ca 1000 dërëm. Kon mu nekk loo xam ni passeefam ak pas-pasam moo ko yeggale fii tey. Ba bi mu wàccee liggéey ci 1945, Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo wax ne nañ ko denc ca pencum Daaru Sey, ndax jabelkat fu mu nekk Touba fekk fa. Kon loola moo sabab ak dencam fii ci Daaru Sey. Bi mu wàccee liggéey nag ci 1945 ci la ñu tàmbali màggal gi ba fii ñu yëg si tey ci 2022, defe naa kon muy édition 77e. Nga xam ni kon yàgg na. Màggal la goo xam ni suñu maam yi ñoom ñoo ko daan def ci ay conditions yu difficile, ndax jamono yooyu ku ne xam na ne dajale bis jafe woon na, waaye ak la muy jafe-jafe bokkoon nañu di ko def. Jamono di dox itam ba yëg si ñuy bàyyi ba yëg si ci ñun nii nga xam ne ñun ay sëtaat lañu. Kon nag loolu di tawféex li muy tegtal rek góor Yàlla li maam Cheikh Rafal waxee, may ak suñu borom moo ki ñaaseyam saa bu sëlmoo rek day gën a fës. Loolu nag gis nañ ko ci liggéey bi. Kon xam naa ni damay taxawani foofu rek ba ñu dellusiwaat ñu mën a ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy mébét yi ci dëkk bi incha allahu rabbi. Kon damay jox kàddu gi rek sëñ Jibi Sey moom itam mu dugal ci kàddoom incha allahu.
Kon sëñ Moustapha jërëjëf, noo ngi lay sant bu baax ci kàddu yi nga ubbee. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu ama am solo. Su ko defee ñi dañuy sof rek ci nuyoom, nuyu mbooleem ñi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ci KTV religion, di siyaare sëñ Moustapha mi ñu seqal jataay bi moom it, di ay woroomi xam-xam yoo xam ne wax dëgg Yàlla jekku nañ lii ñuy wax ci bis bi nga xam ne moo ñu dajale fii ci Daaru Sey. Yàlla baaxee ñu maam ju baax joo xam ne li mu wax sànq ci ne boo demee ci téereb sëñ Moussa Ka boobu leen nga xam ne képp ku Yàlla defal tawfeex nga doonoon taalibe Serigne Touba, liggéeyal ko ba làq ngërëmam bam seexal la, sa tura nga ca biir. Maam Jabel Yàlla dogal na turam ma nga ca biir. Askan wu mel noonu nag ku Yàlla defal tawfeex nga bokk ca, doy na sant Yàlla. Ndax bokk na ci li ñu jàngal ci digganteem ak sëriñ bi te mu mat a bàyyi xel lool, mooy jamono yi muy liggéeyal sëñ Touba ci lañ ko tàgge waajuram wu jigéen. Waaw, mu làq mbir mi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax yéene koo liggéeyal ba làq ngërëmam. Te loolu dafay tegtale taalibe gu mat sëkk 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 sëkk. Te mën naa ne lislaam bokk na ci may yi ci gën a gànjaru mooy suñ borom baaxee la ak taalibe. Maam Cheikh Fall daan na wax ne xaw ma ba xam bari taalibe dana jariñ biir bàmmeel, waaye amuk taalibe dana jariñ biir bàmmeel. Waaw, amuk taalibe nag mën nañ ne mbooleem xeeti mbaax yi dafa daje ca biir. Te suñu maam ji ñuy màggal tey jii di maam Jabel Sey, loolu la ko Yàlla defal biir kër Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu teel a ànd ak moom lool ba am na ci woy woo xam ne taalibeem bu ñuy wax sëñ Saliou Guèye moo ko bindaloon. Lii leeral na ko ca biir, mu nekk bayit yu ma neex lool, moo tax ma bëgg koo indi. Dafa wax ca biir ne am na fa daaru 3 weer di fa liggéeyal boroomi leer, di sédd ñam ya ci xandeer, keroog tabaski fande na. Ñu wax ko maata umm naa, mu làq mbir ma sayyidu naa, ba jëf jamat mu doog ko naa, saa ndey ju baax ja faatu na. Waaw, gis nga maata umm naa mooy suñu yaay ja génn na àddina. Waaw, mu làq mbir mi sayyidu naa, waaw, ba jëf jamat mu doog ko naa, saa ndey ju baax ja faatu na. Gis nga ginnaaw gi nag la ko sëñ bi xamal ne ko kon mën ngaa dem ca, ndax ngant la. Te xëy na ci biir liggéey bi bu ko waxoon sëñ bi, sëñ bi mën na ko yeewi, te am na yéene liggéey bi yegg. Loolu cër bu rëy rëy la. Lu mel ni gànnaar, Yàlla dogal na fekk na sëñ Tuubaa xomaag. Te loolu ku xam yoonu gànnaar na meloon ca jamono yooya, lu jafe-jafe-jafe la, lu jafe-jafe yoonu gànnaar. Yàlla defal ko tawfeex mu dem ba fekk fa sëriñ bi. Te loolu doy na sëkk ak taalibe ak am foo xam ne féete na fa sëriñ bi. Te itam dëkk bi nga xam ne daf koo sanc, lim ci ñaanit ak li nga xam ne moom la ci defaloon, Yàlla def na ba mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay njabootam def nañ loola. Ndax lim bëggoon mooy barab biñ koy làq nañ ko toppatoo ba nga xam ne xar yeeg ba yeeg duñ ko war. Te su boobaa nee na bu ngeen fi toogee lu mën na leen fee fekk. Te ku xool dëkk bi ni muy doxee di nga sant suñ borom bu baax a baax. Xam naa ku mel sëñ Moustapha bu ñëwaatee ci perspective yi di nga xam ne dëkk bi mbokk yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax te jublu nañ ko. Waaw, buñ ko jubloo rek kenn ku ne la nga mën a kus néew nga góorgóorlu ca, Yàlla mën na laa defal tawféex. Ndax bokk na ci kàddu yu sëñ Jabel daraan wax ne ku bokk ci moom foofi nekk tey jaamu Yàlla nangoo liggéey, Nee na boo dul dimbalee kenn du la dimbali. Waaw, doo àgg ci sonn bañ lay dimbali moom, waaye boo fa tanewul kenn du la tane. Yàlla mën na laa defal tawféex, te lam santaane mooy kon nangoo jaamu Yàlla, wëlbatiku nangoo liggéey. Te loolu ndénkaane bi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa daan na wax ne àdduna loo fi gis lum rëy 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 sutura la, teraanga yow man xiyaam la am. Sëriñ Tuubaa daan ci teg ne ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraanga àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Te boo seetloo Sëñ Jabel loolu rek la wax, nee na fu fi waay nekk te nangoo liggéey di jaamu Yàlla, nee na foo fi nekk boo fa tanewul kenn du la tane. Te loolu ku ci góorgóorlu tuuti te bokk ci moom di nga xam ne wax dëgg Yàlla du waxantu, mais wax ju wér la joo xam ne ku nekk ca loola boo bokkul ci askan wi sax, ku nekk ci liggéey ak jaamu Yàlla foo mën a bokk Yàlla mën na laa defal tawféex. Waaw, ndax li ñuy suturool ci àdduna di tedd di ci terle liggéey koy maye. La nga xam ne moo lay tax a tedd yow man xiyaam it nangoo jaamu Yàlla képp la. Kon nag kii jaamu Yàlla tey liggéey, kooku Yàlla mën na koo defal tawféex ba li yonent bi jàngale ci xanaa atu muy doylu moom mën koo doxee. Tamit saa sax waxoon na ne alxanaa atu maalun yaa laa yan fadu, maanaam doylu alal la judul jeex, te la la koy may mooy jaamu Yàlla gi la war sa diggante ak sa borom nga matal ko sëkk sëkk sëkk, waaye liggéey bi lay dimbali nga mën a suturlu ci àdduna nga fexe ba di ca farlu sa kéem kàttan te loo am doyloo ko te bañ a yàq. La macha Allah waxoon ne adoom su ngeen deful ni man di ngeen sonn, ñu ne ko faal noo def, mu ne nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg. Waaw, ku nangoo liggéey néew ay bëgg-bëgg la muy liggéey dana ko doy sëkk ba du yàq. Su ko defee loolu lañ ci doon sof rek, tey ñaan suñ borom fii nga xam ne fii la ñu boole, Yàlla nañ Yàlla defal tawféexu jikko ya nga xam ne moom la suñu maam amoon ba liggéeyal Sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam, ñun itam ñu roy ca jikko yooyu rek, roy ca pas-pas boobu ba nga xam ne moom la ñuy doxee tari ko ci suñ dund ba mën na jural suñ ngërëmal borom. Loolu lañ ci doon sof ci kàddu yi jëwriñ Moustapha. Su ko defee ñi ngi jébbal kàddu gi sëñ Moustapha Sey moom itam mu barkeelu ci incha allah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil awalin wal axirin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñi nga xam yéen ñi seetaan ci télévision bi, ñu ngi leen di seetaan, di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo njëkk a jaar ci kàddu gi, nga xam ni mel na ni liñ fi waroon a wax lépp wax nañu ko. Waaw, ndax li ñu fi dajale rek muy suñu maam Jabel, liñ ciy jiital rek mooy sant suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ñun xam nañ ni moo ñu ci boole, ndax lim ñu ci boolee mooy daa jóg ba jóg jotee, te booba ñun xamuñu fan la ñu nekk. Kon loolu moom moo ñu boole ci mbir mi. Kon dañ koy sant bu baax a baax a baax, te xam ni moom bi mu jógee wut lu baax rek moo ko may lii mu am. Ndax koo xam ni ba nga wàccee liggéey ak léegi at yu bari la, 1945 ñu ngi wax loolu, ba léegi ñu lay fàttaliku, xam nañu ni bokk nga ci góor Yàlla yi suñ borom di wax. Waaw, ñuy wax naan la yaxsibanna lazina qutiluu fi sabilillahi bal ahyaahun inda rabbihim. Kon ñooña suñ maam Jabel daf cee bokk, ndax dafa liggéeyal Yàlla, liggéeyal Serigne Touba, liggéey bu wér boo xam ni sëñ bi mi jaar na ci, sëñ Moustapha jaar na ci, muy loo xam ni kenn mënu ko werante. Kon loola mooy li nga xam ne moo waral maanaam ñun ñu ñëw ba tey jii ñu di ko fàttaliku. Mu am ay tawféex yu bari nag ak yokkute yoo xamante ni si am na ci askan wi ak ci màggal gi, ndax xam nañu ba ko suñuy maam di taxaw, ba suñuy waajur di ko taxaw, ba ñun ñu di ko taxaw, ñoom buñ ñëwoon tey du ñu soppi toogaay, ndax deñ fekk loo xamante ni si ñoom dañuy foog ni lii sax warul war a mën a am. Kon loolu ak sant suñu borom la, ak tawféex goo xamante ni si suñu borom moo ñu ko tawféexale, muy lu am solo loo xam ni wax dëgg Yàlla kenn amul seeni fay. Ndax moom bi mu jógee ñëw ci Serigne Touba, mun suñ maam Jabel ci nit ñu ko nettilee, Serigne Touba da ko booleeg Cheikh Mandoumbe. Cheikh Mandoumbe Mbacke nekk jàmbaar joo xamante ni mboolem lu Serigne Touba masa dunde moo ko bay, mu boole koog moom, nga xam ni loola moo sabab moom mu sanc Daaru Sey gii, dagg ay tool. Ndax kenn sëñ Mandoumbe kenn ku ne xam na ni bay rek lañ ko xamee, maanaam ak maanaam di bay di jox Serigne Touba, loolu ko ñëpp xamee. Bi mu takkook sëñ Mandoumbe nag, sëñ Mandoumbe moo ko xiirtal ci ni maanaam na gàjj ci guerre bi ca bay. Kon liggéey boobu maanaam sëñ Mandoumbe moo ko def ci moom ba Daaru Sey gii sosu ci, ba àll bi bépp moo ko moom. Ndax lii ñu wër nii muy ay tool, ñun ñi kenn ku ne da nga ciy bay te duñ ko sax jeexal, dañ koy boyal, waaye mennum jëmmi boppam moo daan bay tool yëpp. Kon kenn ku ne xam na ni borom barke la woon bu mag boo xamante ni si li nekk ci moom Serigne Touba moo ko def ci moom. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant it xale yi nga xam ni ñoo dese mbir mi tey jii, di ci jiite sëñ Moustapha mii, di sëñ Jibi mii, nga xam ni man suñu waajur yi ni ma la ko waxee léegi ni buñ dellusiwaatan dee gis loo xamante ne si dañuy foog ni lii warul war a mën a am.
Ndax pëseef akuk dolliku, ndax nii ñu ko wootee tey ji màggal gi muy yendu di ko ñaanal, te xam ni dañ ko daan def journée mu fanaan bu bët set. Nga xam ni boo déggee kuréel yii di jàng nii, maanaam sëti sëñ Jabel rek lañu ñoo organiser lii. Kon ñun mën nañu ni lépp loo xamante ni si ñu ngi koy wut, maanaam am na ci suñu biir, jaratul ñu koy jegaane jit fenn. Kon lu ñu amul rek ci ñun la. Kon li ci des mooy suñu pas-pas ak suñu ngëm-ngëm, gëm ni suñu maam liggéeyal ni Serigne Touba, maam bu wér te muy dëgg ci ñun, te ñu xam ni li mu waxoon ni bu ngeen ma fi dencee fii ci barab bii ñu ko denc, bu ngeen ma fi dencee day maanaam ba bëy yi ak xar yi duñ dox sama bàmmeel bi, lépp lu ngeen bëgg di leen fekk ci Darou Seye. Maanaam waxoon ko mag ñi yàlla bu ngeen ma fi naree bàyyi nag yóbbu leen ma ci sëñ Mor Warxa Kan ca Touba Kan. Kon loola mel na ni moom ba muy wax loola, lii ko wër nii muy jumaa ji nga xam ni buñ ko doon xayma tey dem na ci lu jege 18 million ak mbaar moo xam barki démb nëgën daaw lañ ko tàmbali, buñ ko doon xayma mën nañu fu mat 10 million dem na ci. Kon loolu day wane ni moom suñ borom nangu nag ñaanam, la mu bëggan suñ borom def na ko. Kon ñun ñoo ci des, nañu góorgóorlu ca jéem a takku, jéem a nekk benn, xam ki ñu am mooy kan, ndax suñu doom yi ëllëg bu ñu ñëwee lu raw li ñu def dinañ ko def, ndax liñ fi fekk mooy waral loolu. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wax dëgg yàlla xëy na li fi jaar li ñu wax kenn mënu cee teg dara. Kon ñi ngi sant mbooloo mi yëpp daal, wax dëgg yàlla, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon xam naa liñ ciy yokk rek mooy ginnaaw bu ñu santee suñ ñaari kilifa yi nga xam ne jaar nañ fi, di sëñ Jibi ak sëñ Moustapha, di jaajëfal itam sëñ Malick ci ubbi gu rafet gi. Li ñu bëgg a wax rek mooy dëkk bii de dafa nekk dëkk boo xam ni bu ñoroon maam Jabel Sey la, ndax yàgg naa wër buqaa bu mel nii. Mag ñi ñu ngi ñuy wax ni tuxoo na fu baree bari, waaye bi mu ñëwee fii waxtaan fekk suñu mbokki ngàndee gi ak waa guy soox yi, ci la gis ni kat liggéey bi mu bëgg a liggéey fii la ko mën a amee. Ca la daal di laxasaayu rek commencé takk néeg yi. Maa ngi lay wax ci tàmbali bi ni la bi mu fiy ñëw indaale na fi ñetti soxna. Maa ngi dégg jëlee ay xissa yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci kenn koo xam ne way juróom wu jigéen mooy taawub sëñ soxna, mooy taawub sëñ Jabel Sey. Mi ngi ñuy wax ni saa baay bi mu ñëwee mi ngi daloon ci Dakar gële, fa la daloon tàmbalee liggéey dëkk bi. Ba ni mu wàccee liggéey, xalifaam yi ku fi mas a nekk jël nga dëkk bi mu def ko yitte ci lépp loo xam ne da koy soxla. Mu mel ni Daaru Sey dëkk la boo xam ne lépp loo xam ne ab dëkk da koy soxla rek bokk na ci ñi koy jëkkaam. Te loolu pas-pas bi nga xam ni xalifaam yi ñoo fi jaar la ko dalee sëñ Aliou Sey ñëw ba suñu maam Mor Warxa Sey, ba ni ñu ñëwee itam ci suñu maam Lamine Sey, ba ni ñu ñëwee ci maam Dame Sey. Boo gisee may taxaw ci maam Dame, moom mën naa ko tuddee le bâtisseur, parce que dafa nekk jëmm joo xam ne bi ko yàlla dogalee mu nekk xalifa, gis-gisam dafa gën a sori, dafa commencé infrastructure yu bari commencé juddu ci dëkk bi. Mu mel ni barab bii nga xam ne muy barabu sëñ Jabel, nga xam lu ko ñoroon la ci bi muy dund. Sëñ Moussa wax na ko léegi, nee woon na bu fekkee da ngeen ma fee nar a denc ba yéeg xarit yéeg sama barab bi, jël leen ma yóbbu sëñ Mor Warxa male, ndax ñaari guy def naa ko fa, ngeen denc ma fa. Ñoom doomam yëpp ak njaboot gi jaayante woon ni bu soobee yàlla day dañ ko defar. Maam Daam moo jëkk am xalaatu jóg dindi néegu zeng bi mu nekkoon, daal di koy tabax mu nekk ab tabax. Jamono di dox mu miire armeel yi teg ci, def fi mbaar moo xam ni jamono boobu dañ ko doon coow, ndax mbaar la moo xam ne lu mel ni million ak lu topp dugg na ci ca jamono booba. Yàlla di dox, jamono itam di dox ba yëg si fii tey, mu bàyyiwaat fi njaboot goo xam ni gu am solo lañu ci xilaaf ak suñu maam Serigne Sey, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu ca wér. Ñu daal di fi mébét mébét yu baree bari, bokkoon na ci avant loolu mooy jumaa ji nga xam ne ci jamonoy maam Dame Sey lañ ko fi defee moom itam, muy jumaa ji nga xam sëñ Moussa léegi mi ngi koy wax, waaye boo ko xaymaa 21 million yu teg la ci sans compter matériel bi ci biir, te loolu lépp askan bi ñoo ko def. Barki démb rek ba tey jii nga xam mooy 77e édition Magalu Daaru Sey, mbaar mi nga xam ne fi la ñuy defee journée xasida bi, biñ ko kuuleeg léegi yàggul. Ni ko sëñ Moussa waxee dëgg la, lu toll ci 9 million jàpp 10 million dugg na gum na ci, te liggéey la boo xam ni yamagul foofu, ndax am na yeneen plan yoo xam ne war na cee tegu ci kaw. Kon muy loo xam ni yitte la yoo xam ni waa dëkk bi ak pas-pas ak fonk gi ñu fonk dëkk bi moo ko waral. Infrastructure de base itam lépp loo xam ne dëkk dina ko am itam am na fi. Ab école baa nga ne ñu nga fay jàngale, am na cycle normal. Armeel yi mu ngi nii defar nañ ko. Dëkk bi itam am na courant, Am na ndox, am nañ fi délibération boo xam ne 4 hectares la, ñoo ngi fiy bay ay légumes, lépp loo xam ne ñu ngi koy yittewoo ñu ngi ko fi def. Kon dëkk la boo xam ni wax dëgg Yàlla suñu gis-gis sori na, yéene bi ñu fi am na ngir gën koo mën a développer bari na. Kon ñu ngi woo mbokk yëpp ñu xam ni dëkk bi dañoo am sas wuñ ci war, mooy la ñu jaayante woon ak suñu maam, mooy fas yéene koo defaral dëkkam bi. Waaw, ndax fépp foo dëkk boo gis kat sëriñ mu tudd Touba wala mu tudd Daaru, jàppal ni Sëriñ Touba moo ko sanc wala moo joxe ndigal ca sanc ga. Kon nag dëkk bi da ciy bokk. Kon ñun yéene nañ fi lu baree bari, lépp luy am Touba mislas miha jooju sëñ bi waxoon nga xam ne mi ngi koy jëlee ci ca Touba ga nekk ca àjjana, ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne am na Touba ñu ñaan Yàlla mu am fii ci dëkk bi. Loola nag ñu ngi ci te ñu ngi woo mbokk yëpp itam ci loolu. Am nañu yéene defar fi daara kaam, daara bu mag, am nañ yéene defar fi kër goo xam ne itam këru Cheikh Jabel Sey la. Armeel yi itam am nañ yéene miirewaat ko ba mu gën a méngoog jamono ak yeneen ak yeneen, defaraat dëkk bi ba nga xam ne dana taaru ànd ak jamono. Loolu yëpp itam fas nañ ko yéene. Kon xam naa damay taxawal foofu rek ngir bañ a guddal, di la sant bu baax nag sëñ Assane ci taxawaay bi, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla télé bi dema dema dem ba am antenne yu bëree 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 bëri nga xam ni partout à travers le monde dañ ko mën a dugal, bouquet yi gën a mag ci àdduna bi ñu ko fay mën a capté. Di la ñaanal gudd fan ak wér, di la wàcc foofu suñu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Moussa, kàddu gi am na solo lool te daanaka ab soññee lañ ci yëg, ndax képp ku Yàlla dogal dëkk bi tey mën naa ne boo delloo cosaan fii nga jëm si, li nga fi wax ci perspective man dama cee gën a soññu tey soññaale mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk askan wi ñu gën koo bàyyi xel, ndax dafa bokk ci li ma gëm mooy Maam Jabel dafa bokk ci li ko suñ borom may, mooy maanaam lépp loo xam ne dëkkam bi yitte woon na ko mi ngi ci biir askanam, mi ngi ci biir njabootam. Buñ takk toowee di benn rek, wërsëg waa ngi fi, yéene jaa ngi fi, xol yaa ngi fi, pas-pas baa ngi fi. Li nga wax léegi ci njàng mi sëñ Moussa moo ko wax sax, nga xam ne daanaka kuréel yi toog di jàng mën nga ne sëti sëñ Jabel lañ, ci tuut tànk yaag ci mag ñaag, mën nañ ne lépp loo xam ne bis bii nii laaj na ko mën ngaa bañ a jéggaani fenn. Askan weeg ñi dëkk ci dëkk bi képp mën nañ ko taxawu, bu dee xasida yi mën nañ koo taxawu, bu dee waxtaan wi mën nañ koo taxawu, bu dee njàng meeg alxuraan jaag lépp mën nañ ko taxawu. Ku Yàlla may lu mel nii ba ci multimédia bi tey ñu ni neen rek mën nañ ko taxawu di. Kon mën naa ne lépp lu ñuy yittewoo ci dëkk bi ñun waa dëkk bi mën nañ ko taxawu. Li ci des nag mooy kenn ku ne fa nga mënee, kenn ku ne la nga am, kenn ku ne la nga xam, ñu def ko aw say muy lenn rek. Yaakaar naa ne li defar jumaa ji mën naa defar mbaar mi ba leneen ak leneen loo xam ne soxla nañ ko ci daara alxuraan ju mag a mag a mag a mag yuy nekk ci biir dëkk bi, ndax kat dëkk bi laaj na lu mel noona. Kon takkatoo rek gën a nekk benn, li alxuraan wax ne waxtasima bi hablillahi jami wala tafarraqu, jàpp ci buum ak suñu borom bañ a tàqalikoo. Te mën naa ne Yàlla yor nañu buum boo xam ne buñ ko xoolantee rek muy suñu maam di Seexuna Cheikh Jabel, yaakaar naa ne lu bare bari mën naa jàppandal. Te yoon woowu ñu ngi ci njiital suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ yàgg a gis ñu taxawu liggéey bi. Xëy na suñ maam ya nga xam ne ñoo ko daan taxawu xamuñ leen, jàmbaar lañ lool, waaye ñoom ñi lañ gis, ñoom ñi lañ fekkee seen jamono. Waaye ku xool fi ñu fekk màggal gi ak fi ñu ko indi, fi ñu fekk liggéey bi ak fi ñu ko indi, da ngay xam ne la sëñ Moussa Ka waxoon rek ne Bamba nee woon na samay mbir ci dunya lu mujj ñëw ëpp la wéy ca mbóot ya, lu mujj ñëw rek gën a yéeme, ndax dafa yëfi sëñ Tuubaa la, kon day gën di yéeme rek. Yàlla na Yàlla yeggale ko fu kawe njort, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Mbooleem perspective d'avenir rek Yàlla na Yàlla dogal mu sotti ak jàmm, mbaar mi yegg ak jàmm, ba décoration bi ci war lépp lépp sotti. Su ko defee daara alxuraan jooju muy tuddit Yàlla def mu nekk lu matale, ndax ku xool askan wi di nga xam ne wërsëg wu ko def Yàlla jox na ko askan wi moom. Waaw, bu dee xel ak xalaat buy tax mu yànj lool, xereñ lool, loolu moom Yàlla may na ko askan wi. Daanaka luñ dugal seen loxo di nga gis ne xereñ dana ci feeñ lool, te loolu gëm nañ ne barke bi nga xam ne suñu maam liggéey na ko ci sëñ Tuubaa mooy rogalaat di rogalaat bay feeñ ci lu ne, te loolu feeñ na ci dëkk bi, feeñ ci liggéey yu baree baree bare. Donc alhamdulilah la ñuy wax rek, Yàlla na Yàlla dolli, Yàlla sàmmuñu ba yéene yiñ bokk am yëpp mata bu wër a wér ci dëkk bi ak ci askan wi. Su ko defee loolu la ñuy tënk rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di jébal kàddu gi sëñ Moustapha. Su ko defee moom it mu daal di ciy sof daal di tëj jotaay bi incha allah.
Jërëjëf sëñ bi, waaw am na solo lool. Xam naa dañuy tënk rek, waaw ndax ni ngeen ko waxee rek, ndax maa ngi fàttaliku mi ñu nekkee ay tuur tànk nekk Ndakaaru ànd ak sëñ Moustapha mii ñu dem ci sëñ Saliou di ko siyaare ji, yëkkati addiya jox ko ni ko sëti sëñ Jabel lañu, mu ni xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, letar baa nga ne ak ba man ba nëgëni, xam naa ko bu baax. Daal di jóg demal boppam defar lu café ni suuti ñu indi ñu café ga mburu mi daal di ndekki.
Bi ñu ndekkee ba pare mu daal di meebaat loxo yi, daal di ñëw a toogaat ci lal bi fi ñu doon ndekkee, daal lan mooy seen tànk. Ñun ko ñun day ñooy njaboot sëñ Jabi, mu ne xam naa ko bu baax a baax. Ñu wax ko suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg ak daayira bi ñu sos ak fi ñu ci yéene yegg. Mu ni fu ngeen bëgg mu yegg fa dana fa yegg. Sëñ Saliou moo wax loolu ca njàpp ndal. Te dañoo dem Touba fekkuñu ko fa, ñu yaakaar dina ñëw, ñu xaar ko, ñu mujj yónnee ñu ni sëñ bi neen ko soxla na ko fekk njàpp ndal. Ñu daal jël oto daal ko fekk njàpp ndal. Kon loolu rek tawfeex la goo xamante ni si maanaam ba àddina tukki loolu nañ ko moom day dox, day dem, parce que waxi góor yàlla la, du dellu ginnaaw mukk. Kon nañu xam ne ñun li ñuy def nii kanam lay jëm, kenn mënu ci dara, ndax dañ ko tudd ba pare. Yow da nga ciy nekk rek, da nga ciy nekk rek am sag bi, waaye moom faaw dana dem ci kanam. Ndax ñii nga xam ñooy taxaw journée bi nii, biñ juddoo yàggul, biñ juddoo yàggul, waaye fi mu toll nii ñu ngi ciy taxaw taxawaay boo xam ni bu ci yamoon mooy mbir mi daal ni ma la ko mën a waxee. Maam li ñu doon wut lépp mooy loolu, te ñoom am nañ pëste bi taxawoo ko ak jàng ko, ndax tey jii jàng nañ fi juróom-ñetti kaamil, te loolu day lu am solo ci diir bu gàtt boo xamante ni si biñ ko tàmbalee, bi ma ñëwee ñu ne ma am nañ juróom-ñaar, ñeneen ñëw man leen jàngalee ñu barkeelaat benn muy juróom-ñett. Kon loolu tawféex la. Ca maa ngi seetlu suñu mag ñi bu njëkk bañ daan woote maag lu Daaru Sëy, benn kaamil buñ ko jàngee rek dañuy daal di ñaan. Léegi ñuy dem bay jàng ay juróom-ñetti kaamil ci jataay boo xamante ni si yàggul. Kon war nañoo xam ni ñaan gu nangu mooy loolu, ñaan gu nangu mooy loolu. Bu ñëwaateen ñoom buñ leen dee wax jàng nañ fi juróom-ñetti kaamil, dañuy dar seen i gémmiñ, parce que ñoom benn daaw ñu ko weesu. Xam nga kon loolu ak yokkute la goo xamante ni si yàlla na ni yàlla dollee jàppal boppam te dimbali nu, maanaam ba li nga xam ni moom la ñu yéene ci dëkk bi rek ak fañ bëgg a yegg ñu yegg fa, maam ba am ci lu kawe suñuy njort. Kon xam naa dañ koy gàttal nooñu waa di wax di sant bu baax a baax, di gërëm comme ni ko sëñ Jabi waxee rek, kenn ku nekk da ngay jàpp fenn rek fa nga mane, bu ko defee yëf yi day daal di dox, day daal di dox. Bu ñu soxlaa waxtaan di sëñ Jibi, suñ soxlaa leneen ak leneen daal di kenn ku nekk yow yaa ngi ci mbir ma, bu ko defee mbir mi day daal di dox, te boobaa ak dimbalante lay doon suñ biir. Waaw, taawun lay doon, ndax ki am xam-xam boo ko naa koy waxtaan bi yaa ngi koy soññ, te it yaa ngi koy nafarloo, yaa ngi koy nafarloo. Kii jàng xasida boo ko nee kaay jàngal ma, soññ nga ko. Kon yooyu yëpp bu ñu ko dajalee noonu rek ba kenn ku nekk jël sa wàll rek, lépp day daal dox, day daal dem, yàlla da ciy teg yéen, da ciy teg loxoom. Kon ñoo ngi gàttal foofu di sant bu baax a baax a baax, ñu daan ñu teewe ko ay déwéni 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 déwén ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko duñ ci taxaw, maam di ko doxalee nii nu raw nii sax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon damay delluwaat rek di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon jotaay bi, sëñ Moustapha, sëñ Jibi ak sëñ Malick bi nga xam ne moo ubbi. Di delluwaat tam di sant mbokk yi nga xam ne dugal nañ seen loxo ci bés bi, rawatina daara yi alxuraan ji nga xam ne mooy mbaaleen, at mu jot dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi. Ni ko noonu itam daara yi Ngàndeek ak daara yi Tubaakan wàcce nañ fi, ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, ab lim ci ay kaamil. Loolu lépp di ay xéewal yoo xam ne waxuma laa borom bés bi, waaye tund weeg réew meeg àdduna bi yëpp mën nañ cee jariñu. Dëkk bi nag, comme ni nga ko waxee léegi rek, dëkk la boo xam ne bëgg nañu lépp loo xam ne rek day am ci ab dëkk mu am fi. Sant nañ yàlla, xale yaa ngi fiy jàngee seen buñ tàmbalee sixième ba CM2 ñoo ngi fi. Am nañ fi école boo xam ne am na cycle normal. Am nañu yéene itam ñu am fi collège boo xam ne xal suñu doom yi bu ñu fi génnatee mën a continuer ci collège ba ba kere ñuy dem lycée. Loola ñu ngi ci sàkku kilifa yi nga xam ne ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci askan wi ñu jàpp ci bu baax a baax, rawatina autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci état bi. Tali bi itam nag vieux doléance la, waaye nag suñu xel dal na ci, ndax buñ demee bay wax ne forage bi nga xam ne ci la ñu war a utiliser ndox mi koy defar ñu ngi koy bënn fii ci Daaru Kan, day mel ni xel dal na ci. Waaye nag taxul ñu noppi, dañuy wax ni dañoo bëgg mu ñuul. CSE lañ wax ni moo koy defar, waaye dañoo bëgg mu ñuul. Kon loolu ñu ngi leen ciy soññi bu baax a baax. CSE nee na dinañ ko ñuulal, waaye yàkkamti nañ ko, yàkkamti nañoo gis engins yi ak kii yu mag yi commencé daw, ñu xam ni kat lii moom li séeréer di wax caaxaan faaxe. Loolu moom wax dëgg yàlla bëgg nañ ko fi itam. Extension dëkk bi itam ñoo ngi ci. Bu ngeen xoolee dëkk bi, lotissé nañ fi plus de 50 parcelles, mi ngi fii ci dëkk bi, lotissé nañ ko ba borné ko pare. Seulement critère d'attribution yi rek ci lañ war a gën a waxtaane, ndax li ñuy bañ mooy jox nit ki ab terrain mu téye ko rek, tabaxu ko, bàyyiwul, ëllëg keneen ñëw bëgg a tabax du ko nangoo séddee booba, daal di day andi ak jur, day andi ak jafe-jafeñ ci yokk màggaayu dëkk bi. Waaye ñu ngi soññi mbokk yëpp, képp ku pare ngir tabax kër, boo ñëwee di nga am terrain. 5000 ngay fay, te loola ca day dem ca trésor. Defe naa ni boo ko defee di nga am kër.
Ndax bu ñu sañoon ko dëkk bi màgg, te itam wax dëgg Yàlla mi ngi màgg, ndax liggéey la boo xam ne mag ñi ñoo ko fi liggéeyoon, rawatina suñu maam Jabel Sey. Kon loolu ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal itam, di sant ñëpp rek, di leen gërëm, di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla nañ ko teewee at yu bëree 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 bëri, Yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëree bëri. Te itam bésub sàkku ñaan la, képp koo xam ne ñëw nga fi mu amee soxla wala yitte wala jàngoro, àggal ca barab ba ñaan ko fa, suñu borom mën na koo nangu, ndax moom ndigal la ko tëraloon fii. Te suñu maam Daam Sey dañoo mas a wax joo xam ne duñ ko fàtte mukk. Dama koy baaxee mbokk yi internet yi, di leen wax ne dafa waxoon ni dëkk boobu di Daaru Sey na ngeen ko fonk, ndax daa fees dell ak ñaani Serigne Touba. Saa baay moo ma daan yebal ci ku tedd ki, may jëlee ci moom ay barkeelu di ko dugal ci dëkk bi, mu naan ma def ko fii, def ko fii. Kon ñun xéewal googu dañ koo am, xéewal goo xam ni dëkk boo xam ni sëñ Touba joxe ndigal ca sanc ga ba pare ak ñaanam dugg ca, loolu tawféex la. Te ni ma ko waxee woon léegi rek, maam Cheikh Fall la ko wax, nee na may suñu borom moo ki ñaaseeyam, saa boo sëlmoo day gën a fës. Kon nag nañu góorgóorlu jàpp ci ñun ñëpp rek, kenn ku ci nekk bañ a xeeb li ko sëñ Jibi waxee. Askan wi ñu ko mën a defar nekk na fi, te defe naa ne bu ñu booloo doole rek danañ yëg, danañ ko yóbbu foo xam dana kawe. Maa ngi wàcce foofu suma kàddu, di sant ñëpp, di sant waa Kama TV, KTV ak ñëpp rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee at yu bari. Di sant nag suñu doom ji, suñu xarit bi di sëñ Malick Gueye xasida, mu nga xam ne moo ubbee wala falu Cheikh Jabel Sey bi, di koy ñaanal Yàlla moom itam mu yegg fu jànkat di yegg rek mu yegg fa ci barke sëñ Tuubaa, barke sëñ Maam Jabel Sey. Waa ci foofu suñu kàddu di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.